Yal na Yàlla xiir ñu ci boppam, yal nañu xiir ci jaamu ko. Lépp luñ ko jaamoo yal nañu ko nangul, bu ñu ko nangulee yal nañu fulal yool bi yëpp, defal ñu ko hadiye ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga jaamu Yàlla, balaa nit ki di yegg ci yëg neex-neex bi dëgg, mu dem ba defatul ko pour bëgg aljana, defatul ko pour ragal safara, defatul ko pour soxla bu faju, defatul ko pour mucc ci dara. Da koy def rek ndax lan? Bànneex bi muy am ci def gi. Boobaa bu dee julli la, lazza yi ñuy wax ci anwaaru salaa danga ko yëg. Bu dee zikru la, lazza ak itminaanul qalb googu Yàlla di ci wax danga ko yëg. Waaye feeg yaa ngi jaamu ndax yaakaar aljana, wala yaa ngi teet mooy ndax ragal safara, ah la nga yaakaar de mën nga ko am, la ngay ragalit mën nga ko mucc. Waaye dana bari looy dégg nag ñuy wax ci neex-neex, yow dégg gi rek ngay am. Te bànneexam ci julli bu dàq aljana, bànneexam ci tudd Yàlla bu dàq aljana, ndax aljana la fa nekk yëpp dara dàqu fa wéttalikoo sa borom. Te loolu mu ngi ci bànneexu julli, mu ngi ci bànneexu tudd Yàlla. Am na ci saxaaba yi dama jëlale wéttalikoo sa borom, waaye kim doxale sa digg ak moom rek muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Soo naree dugg aljana te doo ko wéttalikoo, sa fii mën naa dàq sa aljana. Dafa am ci boroom xam-xam yi kuñ ne melalal ñu aljana neexaay baak na mu mel, mu ne leen fiiha Rasulullah, fa la yem. Nu aljana mel ak neexaay baak yooyu, mu ne yonentu baa ngi fa. Maanaam li dàq ci aljana mooy lan? Nekk ga fa yonentu. Fi toll nii Yàlla tere, waaye bu yonentu nee woon safara, safara mooy dàq aljana. Sif lanal janna, mu ne fiiha Rasulullah. Melalal ñu aljana neexaay ba, mu ne neexaay ba mooy yonentu baa ngi fa. Ma ne am na ci saxaaba yi kook dafa xool yonentu bi, ronkañam di tuuru, xar-xaramam di soppeeku, mu mel ni ku namm dara wala ku bëgg dara di ko misère ni muy mel. Yonent bi laaj ko lu waral lool, nu ko wóor na ma ne man danaa dee comme ni ma ko jàngee ci alquran. Su ma Yàlla dimbalee ma góorgóorlu ci mbaax ba bokk ci ñi dem aljana, li may jooy mooy ma dëkk aljana nga dëkk aljana. Wóor na ma ne sa jëf tolloowut ak sama jëf. Fii la Yàlla préparé ci aljana nga nekk fa, te man du ma la teg bët, nekk biir aljana daal te gisuma la, loolu lay misère. Yonent bi ne ko dalalal sa xel, ndax al mar'u ma'a man ahabba. Keroog la ko wax loolu. Koo bëgg fu mu ne nga ne fa, du ma teqalikoo yow fii, du ma teqalikoo yow foofu. Loolu la wax ji di tekki, al mar'u ma'a man ahabba. Bi nga demee bay jaamu Yàlla ndax xubb googu, bëgg googu ak bànneex ya nga koy amee nga di ko yëg, bi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggeel googu yóbbu la ca bànneex yooyu nga di ca yëg. Waaye loolu aljanaay kaw suuf la, loolu aljanaay kaw suuf la. Nitu Yàlla yi nag seen yitte foofu lañ ko yéegal ñoom. Su fekkee yaa ngi fanaanee naafila guddi ba bët set, te buñ la waxoon ne la sa naafile yii Yàlla du la ci fay benn tiyaaba, da nga koy ba. Yàlla taxoon ngay jaamu, tiyaaba la taxoon di jaamu. Boo yeggee nag fa sama waaji yeggoon, Mawlana Ali karamallahu wajhahu, Yàlla nañ fa yegg. Mu ne suñ ne woon aljana yooyu naxee mbaay, safara yooyu naxee mbaay, yooyu yëpp dara, nee na lu toll ni luy ñuul ci wet du yokk ci gëm gi ma gëm Yàlla ak wóolu gi ma ko wóolu. Lu toll ni luy ñuul ci wet du ci wàññeeku. C'est-à-dire li ma doon def du ma ci wàññi dara. Te fii ci àdduna am na loolu nit ka nga koy def gañewul ci dara, waaye bànneex lay am ca def ga moo tax mu jaral ko ko.
Nee naa match football bi am, wala lamb bi am, wala basket wala handball bi am, wala yu mel noonu, ak temps en temps billet yi dina cher cher ba la nga koy jëndee dana mat million ci CFA. Mais loolu gañe woo ci dara, da nga cee perte xaalis, perte ci temps. Temps boobu boo ko liggéeyee woon am xaalis, boo ko nelawoon sa xel dal, boo ko nangam nangam, yow loolu récolté woo ci dara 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 dara, day jàll rek mu jeex. Mais lu tax nga nangu cee def millions yi milliards yooyu? Tey bu coupe du monde jotee, télé yi fi nekk rek ñaata millions la ñuy fay pour man di jàllale match yi? Ay ñaata milliards? Waa léegi da ngay seet nag foofu waa ji lu ko yóbboo loolu, lu ko yóbboo génne milliards yuy dugg te du ñëwaat. Bànneex bi muy am ci seetaan match bi, seetaan nga wax de, ak bànneex bi muy am ci seetaan combat bi, wala daal ba yi nu mel jeex, moom xool gi rek bànneex boobu la am. Waaye yow mi nekk di jaamu Yàlla nag, yow nekkoo di seetaan de, yow da ngaa nekk ci biir yow bànneex bi nga am ci def gi, boo xasee ba mos bànneex boobu, luy sa yoon ci aljana ak safara. Fexeel ba bokk ci jaam ñi nga xam ne aljana moo leen di sàkku, waaye ñoom sàkkuwuñu aljana. Xam nga jullit day ñaan aljana, day muslu ci Yàlla mu musal ko ci safara. Loolu ci jikkoy jullit la doon. Waaye nag bul jaamu Yàlla mukk ndax loolu. Boo defee ne jaamu gi daal lu sama borom waral la ci man ma di ko def, ci def gi nag ma am ci cofeel goo xam ne, am ci yëg-yëg boo xam ne su ma wóoroon ne bu ma paree zéro it man danaa ko def. Loolu nag boo bëggee mu yomb la, royal nitu Yàlla yi ci niñ daan jaamoo Yàlla. Damay wax ku Yàlla bind rek yaa ngi jaamu Yàlla tawan aw kërhan, ndax ku Yàlla bind yaa ngi koy sàbbal, te sàbbal Yàlla mooy jaamu ko. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, loolu kenn génnut ci. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ku Yàlla bind rek yaa ngi sàbbal Yàlla, kon ñëpp ngi jaamu Yàlla tawan aw kërhan, loolu werante amul ci. Waaye timit ñëpp ngi ñaan Yàlla, lu Yàlla bind rek yaa ngi ñaan Yàlla, boo ko xamee boo ko xamul. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum, ñaan rakkatee àdduna tukki. Waaye nag jaamu googu ak ñaan googu dëgg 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 nitu Yàlla yi ñoo ko man. Sellal ak jaamu laa ci jublu ak sakkanuk ñaan, ñaari kenn jotu ci nitu Yàlla. Moo tax sax boo buggee man jaamu Yàlla dëgg, roy ko moom nitug Yàlla ca na muy jaamoo Yàlla. Soo bëggee mën a ñaan dëgg, bu fa nekk di créer ay ñaan yoo xamul fu mu jëm, seetal nam daan ñaanee nga jël ko ñaanee ko. Moo gën a sakkan, moo gën a am ijaabatu, moo gën a saf Yàlla, moo gën a sori bakkan. Waaw, lu gën a dal suñ xel nag ñun mu wóor ñu ne azkar yi ñuy def nii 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 ñu koy defee nii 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 la ko Seydina wa Mawlana Ahmad Tidiane daan defee. Ahzaab yi ñuy jàng nii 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 ak ñaan yi ñuy jàng nii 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 moom la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu doon jàng, te kooku mooy qutbul aarifin al kummal. Boobaa loolu lu ko gën a dal xel ci Yàlla. Soo ko defee ñoom nañ ko daan defee, ndax roy leen, te roy leen mooy roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wattabi sabila man anaaba ilayya, ni ci ambiya u yëpp nekkee ci ñun nag suñ yonent bi, noonu la ci mboolem awliya umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee. Koo ci roy yoon wam daan jaamoo Yàlla rek, du ñàkk bis lam mosoon ci Yàlla nga mos ci dara, du ñàkk bis lam xamoon ci Yàlla nga xam ci dara, du ñàkk bis lam amoon ci Yàlla nga am ci dara. Waaye ñooñ nag dafa bokk ci liñ daan njëkk a réglé ci seen bopp, mooy jaamu gi ñu sellal ko ba duñ ci wut dara. Loolu nag moo jafe. Waaw, bu ñëpp di jaamu ndax ragal safara ak bëgg aljana, ñoom ñuy jaamu ndax bëgg jëmi Yàlla ji. Allahu akbar. Wéttalikoo seen borom daal jaral na leen ñoom ñu wàcc seeni lal, sori jigéen ñi, sori yu neex ya pour wéttalikoo seen borom.
تتجافى جنوبهم عن
Waaw, fa ngay yëgee nag doole jëf ja fii ci àdduna rek. Léeg-léeg nga concentré wu ci déglu benn son wala benn vidéo nga koy seetaan wala moo wala affaire lu mu doon ci àdduna rek, concentration bi dina tax doom lu muy neex neex bu la xale bi jegee sa nga dàq ko.
Ndax bañ lu la déranger, ndax concentration bi nga am ci li ngay seetaan wala li nga nekk. Ki dem ba concentré wu ci boroomam, xam nga kee doom la fàtte, te doom mooy sa secret. Yow doom ak xalal ak aljana ak safara ak lu baax ak lu lépp ngay fàtte, booba am nga alfanaa u fillah. Wettali ko Yàlla danañ toll foofu. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i. Kon seen xol ya nag, xam nga nit dana wàcc lalam fekk lan daf ca amul accès, fekk lan yaramam moo seddut, fekk lan xel ma moo dalut. Yow dépasse bi nekku gu fi, mën ngaa nelaw bu biddanti
Muy matu góor de.
2 minutes yoo nelaw kay jàllat bi ko yeewu.
Sëñ Cheikh nee na
Sa soxna saa nga hôpital rek war a mucc rek doo nelawati, ak loo fi bëgg-bëgg nelaw doo nelawati. Waaye nag ñii ñoom biñ bëccëngalee seen lal yi abandonné ko, yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa. Loolu mooy bëgg Yàlla rek. Xawf ak tamaa kenn mënu ko boole te bëggoo Yàlla. Bëgg gi nga bëgg Yàlla moo la yóbboo ngay yaakaar lépp looy yaakaar ci moom. Bëgg gi nga bëgg Yàlla moo la yóbboo ngay ragal lépp looy ragal ci moom. Yàlla mu ne ñooñ nag wa mimma razaqnahum yunfiqun, lépp lu ma leen sédd ñu sédd ca. Loolu buy wërsëg wii maddatan muy xaalis ak yi ci des, ak buy wërsëg maanawiyan muy xam-xam ak mbootum nangam nangam ak yu mel noonu. Ñoom daal lu ma leen sédd ñu sédd ca. Waaye ñooñu ana seen fay? Yàlla ne fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun. Amul bakkan buy xam la ma leen dencal nëbbal leen ko ci luy sedd xol, luy sedd bët. Bu ko arab waxee ci ñun mooy luy sedd xol. Sedd xol ga nag bul ko xaaree uurul ayni ci aljana, fii ci àdduna lay commencé. Sa xol di sedd ci say soxna, sa xol di sedd ci say njaboot, sa xol di sedd ci say nit ba aljana. Ñu ne loolu moom neex na bopp di, mu ne jazaa'an bima kaanu yaamaluun. Loolu mooy doon fay ak lañ doon jëf. Waaw, xam nga ba muy wax xawfan wa tamaan, am na looy ragal, am na looy xemem, lu tax tuddul ko? Moo lay xamal ne loolu du yëf, ndax loo tudd mu néew. Boo ne aljana laay ragal, boo ne aljana laay xemem, Yàlla am na lu ëpp aljana. Boo ne safara laay ragal, Yàlla am na mbugal mu ëpp safara.
Est-ce que
Moo tax tuddul fa lii, tuddul fa laa. Xawfan wa tamaan mooy bëgg Yàlla rek. Loo bëgg yaakaar ko, loo bëgg ragal ko. Fi ñu toll nii bëgg gi nga bëgg waa ji mooy tax da ngay ragal moom, laa ila yow da ngay ragal sax waa ji mere la benn minute. Ki nga bëgg pire mënoo attan mu këj la benn fan, attanoo ko, ñaanoo ko Yàlla, yaa ngi koy daw guddeeg bëccëg ndax bëgg gi nga ko bëgg rek. Waaye ki nga bëggul kay, waaye kooku dana mere junne at, yow sama fuu ngay wax, yow mere ku la yëgut. Waaye ki nga bëgg dëgg, laa benn minute attanoo ko mu mere la benn minute, boo ko gisee xar-xaramam fasu sax, yow noonu ngay bëggee nag di seddal xolam, noonu ngay bëggee xolam di sedd ci yow fooy toll, noonu ngay bëggee fu mu la gis di muuñ. Laa ilaa balaa sa xol sedd nga janoo koo bëgg mu muñal la, waaye balaa ngaa jaaxle nga janoo koo bëgg mu fasal la kanam.
Jërëjëf.
Boobaa ci nga yegg ci li ñuy wax ubuda, mooy garaat bi gën a fort ci ni ñuy jaamoo Yàlla.
Ndeysaan.
Yow wututoo ci lii, wututaa ci laa. Buñ la waxoon doo ci am dara, du teye nga def ko.
Wallaay ndeysaan. La maam Rabia doon wax.
Waaw, ñoom foofu lañ tolloon.
Wallaay ndeysaan.
Te sa soxna la kat moom bëgg uhibbuka hubbayni hubba wa
Wallaay ndeysaan.
xubbun li annaka ahlun li daaka.
Mu jaamu gi soxla wu ci Yàlla dugal ko safara, soxla wu dugal ko àjjana.
Déedéet, déedéet.
Ak ay daan
Dina wax ni bëri démb combat Tapha Tine benn waay da ko wax xaat ñu combat bi nii la mu ne daal ñun daal ñun awat ñun ñooy perte tout le temps, ñun ñooy perte.
Waaw waaw.
Man di jaxaat dama ne doomu aadama daal lu mu lu Yàlla rek perte.
Amul werante,
Ma ne même bu dee match bi sax léeg-léeg nga dëkk si bi di ko seetaan ñu koy si sa xol naqari naqari goo xam ne xam lu perte.
amul werante.
Yow neex moo tax nga doon kii pare yow mujj sa xol naqari Yàlla nag moom du ko jaamu neex rek jaamu jaamu moo tax Yàlla moo amul defet, waaye lu dul Yàlla defet, Yàlla amul defet, du bëgg Yàlla amul defet, waaye lu dul Yàlla rek boo ko seetee
Waaw waaw, amul werante. Déedéet, amul defet. Yàlla amul, wallaay wax nga dëgg, wallaay Yàlla amul defet. Bëgg Yàlla, wallaay bëgg sa wax boobu noddu ko ca rajo jàkka ja. Bëgg Yàlla amul defet.
te damaa toog di wax xaatat gi ma ne non
Loo bëgg lu dul Yàlla Ah, loo bëgg lu dul Yàlla, loo bëgg lu dul Yàlla dëkkee ci am defet ngay wax. Waaw, maa la ko wax de, fi ñu toll nii ki dàq bëree ci àdduna bi boo koy faral bis dana jot ñu ngolli ko ba ca kaw daane ko ci suuf.
Sa xol bi dagg doo ci mën dara.
Keregee da nga am defet goo xam ne équipe bi fi dàq football boo koy supporté bis dana jot booy yu ndaw jàpp ko toroxal ko toroxal woo xam ne.
Bi Balla Gaye daane Yékini mu fekk ma Gàmbi.
Ay.
Ma mel ni dërëm Gàmbi.
Yàlla moo tax bëgg kuy bëgg bëggal Yàlla. Waaw.
Mën a tekk rek.
Kuy bëgg rek bëggal Yàlla. Waaw, kuy bëgg rek bëggal Yàlla. Boo buggee yegg ci martabatul ubuda nag da ngay xeeñ ci yonent bi. Xam nga mooy lanam? Yëg ne foo ne mu ngi fa ak yow. Loolu de Yàllaa ko ko may. Te mayut ko ko moom kenn di. Yow werante woon ne foo nekk seytaane ngi fekk yow. Moo tax loo bëgg a def na auzu billahi mina seytaane. Seytaane moom jaam bu mooyee Yàlla la ba yegg ci sommet ba. Fu jaamab Yàlla nekk mu mën a nekk sa wet di la jax-jaxal. Yàlla tuddee ko alxannaas alwaswaas ba ne di leen musu ci moom ci qul a'udhu bi rabbin naas. Seetal loolu. Moom ci mooy Yàlla la amee garaat boobu moom. Te yow mu lay jax-jaxal yow terewul muy jax-jaxal ka nekk France, terewul muy jax-jaxal ka nekk Suède, terewul muy jax-jaxal ka nekk Arabie Saoudite ci même instant. Moom mën na loolu te mbindeefam Yàlla la. Bakkan la xam day dee te ci mooy Yàlla la amee loolu.
Ndimbal Yàlla rek rabi xanziir yi.
Waaw, akramul xalq ki Yàlla gën a bëgg ci mbindeefam yi, ñu ne la xam na loolu nga weddi ko loo dox. Ba pare bu Yàlla mayutoon loolu yonent bi kon ana mandug Yàlla gi boole laa koo xam ne foo toll mën na laa faa fekk jax-jaxal la, te boole wut laa koo xam ne foo toll mën na laa ramb. Moom kay dalay boole fa alhama fujura wa taqwa. Fujur bi mooy seytaane, taqwa bi mooy yonent Yàlla Muhammad. Foo nekk ñu ngi fa ak yow. Waaw, léegi nag dafa des nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Te yonent bi am na xaqiqa de, am na xaqiqa de. Man damay wax ne xam nga lu koy feeñal. La ilaha illallah. Yonent bi buy jaamu Yàlla di julli di taaya ba yegsi ci fu muy nuyoo yonent bi, mais moom mooy wax, mën naa wax asalaamu alayya wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mais danaan asalaamu alayka kan la jàkkaarloog ayyuha nabiyu, te mooy wax ak boppam rahmatullahi wa barakaatuhu. Loolu dong bu ci borom xam-xam yi doon settantal danañ bàyyi werante ci yonent bi, danañ ko gisam déet. Maanaam moom du wax asalaamu alayya, danaan asalaamu alayka. Kan lan la janoog ba naan ko ka? Moom mooy wax, moom lay wax ak li nga xam ne nag dafa am deret ak nangam nangam nii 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 daan wax. Dund na 63 at ñu xotti suuf dugal ko ci. Waaye lim janoo woon di wax moom maada la daa léegi nag des na nga mën koo gisam déet. Imaam Ahmad Rafaa'i dafa am ku ñëw ci moom di ko laaj, mais ni ku yéemu daal ci nitu Yàlla yi li ñuy wax ci gis yonent bi daal. Imaam Rafaa'i ne man maa ngi ci contraire, man kay ki ma yéem mooy jullit bi mën a wax asalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu minimum 5 fois par jour te gisut ko. Man kooku ma yéem. 5 fois da nga ko wax minimum ci bis bi, mu ne kii wax loolu 5 fois te gisul ko, kooku ma yéem. Waaye ki ne gis naa ko man yéemu ma. Xam nga gis ngeen ci fuqaha yi ñi am jot dem bay détaillé naan comme yonent bi faatu na, est-ce que war nañoo continuer di wax di assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, fi ñu toll nii am na version yoo xam ne bu ñuy taaya billahi assalaamu ala nabi yi la ñuy wax wa rahmatullahi wa barakatuh, dootuñu wax assalaamu alayka parce que nee nañ faatu na. Waa léegi kon da nga leen di laaj yonent bi moom lu tax waxut assalaamu alayya, parce que damir bi moom lil mutakallim. Waaw, kii kim jànnaaw ba naan assalaamu alayka kan la lan la, loolu dafay jug. Xam nga assalaamu alayka mooy lan? Jàmmi Yàlla, Yàlla nekk ci yow. Ka damirul muxaatab la, ki fi nekkul danañ ko xitaab yow naan toi. Maanaam boo gëmee ne yow yonent bi ba mu amee 63 at ñu suul ko ci biir suuf fa la affaire am xem. Yow assalaamu alayka noo koy firee yow? Ba pare nga tegaat ci osé nag ne ko ayyuhan nabiyyu, yow laa wax yow mii jàkka joo toog wax ko, julli goo julli wax ko. Ahmad Rafaa'i na waa ji man kay ki koy wax juróomi yoon te gisul ko kooku ma yéem, waaye ki ko gis yéemu ma. Foo xoolal bu dee am na fu yonent bi du teew, xam nga fan la? Fuñ ko dul tuddee.
Mbaa fu ñu dul jullee ci moom, fu ñuy jullee ci moom mu teew. Am na version yi ci salaatu ala nabi, te fenêtre la ci salaatul fatihi. Boo koy jàng lum néew nii ci bis bi, donte benn yoon la, boo waatee ne ruuxu yonent bi teqali ko huma ak moom doo kafaara. Allahumma salli ala sayyidil akwaan sayyidina Muhammadin alxaadiri inda kulli man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan.
Allahu akbar. Maa ngi dégg ci seen bi rek.
Foo ko waxee ci bis boo waatee ne maag ruux ak yonent bi teqali ko wuñ fenoo. Xam nga julli gi lu muy firi? Yow Yàlla jullil ci ki nga xam ne mooy sangu univers yëpp, Muhammad mi nga xam ne képp kuy julli ci moom mu ngi teew ànd ak yow, ak barab boo mën a jullee ci moom, ak jamono boo ko mën a def, ba muy dund ak ba mu faatoog la jiitu muy feeñ jamono yëpp nag laa wax. Seydina Adama daan na julli ci yonent bi te boobu yonent bi feeñu ko.
Est-ce que Allahu akbar.
Waaw, alquran sax boo ko xoolee ci nettaleem yi bu jiitu yonent Yàlla Muhammad, salaatu ala nabi amoon na. Ah, waxuma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi de, Yàlla ak malaaka yi ñu ngi julli ci yonent bi. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, boobu dafa leer ba ëpp. Yaa ayyuha alladina amanu, ndax maam Ibrahima génn na ci?
Wax dëgg Yàlla génn ci.
Ndax maam Adama génn na ci? Ndax Seydina Moussa génn na ci? Ku gëm Yàlla ku génn ci yaa alladina amanu, kon ku ci julli wut ci yonent bi, ah, ku ko ci deful mooy Yàlla di. Xam nga maam Ibrahima alayhi salaam am na salaat, moo tax ci échantillon bi yonent bi joxe woon ci salaatu ala nabi, salaatu ibrahimiya la, kama sallayta ala Ibrahima. Léeg-léeg ñu laaj naka la Yàlla doon jullee ci Ibrahima, wa barik ala Muhammad kama barik ala warham kama rahimta ala. Xam nga léeg-léeg ñu laaj loolu. Maam Ibrahima Yàllaa ngi jullee ci moom, ci julleem moom maam Ibrahima ci yonent bi. Dafa julli ci yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sàkku ci boromam mu dellool ko julli gi, mu delloo ko ko. Te julli gi Yàlla julli ci maam Ibrahima mu ngi ci alquran. Waaw. Qaalu atajabiina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. Waa kër Ibrahima ngoog, seen salaatoo ngoog. Dégg nga ko, jullig maam, jullig Yàlla ci Ibrahima ngoog ak waa këram ahlal bayt. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom, innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Loolu lenn la ci salaatu gi. Moo tax Seydina wa Mawlana Ahmad Tidiane mi xam Yàlla nee na julli googu bul ko xuuta firi, noo ko firee wàññi maanaam yi. Laabal gim laabal waa këram ba shirku du leen laal fenn, laabal leen ci zahir ak ci baatin, ci salaatu gi la dugg. Cers bu nekk tajalliyaat yi muy defal ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du dagg ba aljana du tax mu dagg, ci salaatu yi la dugg. Loolu ku ko mën a firi? Kon nel julli rek, waaye boo ko firee xéwal mbaa yërmande mbaa barke mbaa nangam, noo ko firee maanaam wàññeeku na. Moom daal moom mi koy defa ko xam, moom mi nga xam ne kenn xamul yonent bi dëgg-dëgg xam ku dul moom, moom dong moo xam naka lay jullee ci yonent bi. Yow mi muus nag doo xuta julli ci yonent bi, ngay sàkku ci moom mu julli la ci yonent. Moo tax ngay wax allahumma salli, yow Yàlla jullil ma, parce que boobu moo gën a sakkan sa bopp. Waaye nekk fi naan usalli wa usallimu, fu mu jëm? Allahumma salli ala Muhammad. Waaw, dee ko nuyu ci bis bi. Seydi Ahmad Tidiane mu ne lum néew néew dee ko def 100 yoon. Soo koy def yàgg ruuxu yonent bi du ngeen teqalikoo. Duhut fii ci àdduna, duhul ci àllaaxira. Bis bu nga nuyu yonent bi, wa jotu bi salaatu ala nabi, nuyu gi rek, bis bu ne nga nuyu ko 100 yoon. Ci asraaru tariqa bi la bokk di.
Salaamaaleykum ya Rasulullah.
Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, comme ni mu ñëwee ci version tasab gi, ci version tashahud bi, kon mooy taaya gi. Noonu bokkee na ko ci asraaru tariqa bi, ñu di ko zikkar 100 yoon par bi. Cheikh Tidiane da ko daan def radiyallahu anhu. Nee na boo ko defee ba noppi, yonent bi ne la yow it wa alayka salaam wa alayka salaam wa alayka salaam, ba lim bi nga def mat. Kooku da nga tàqalikoog moom ci bis koo xam ne bis bu ne nga nuyu ko 100 yoon, mu fay la 100 yoon.
Kooku da nga tàqalikoo moom ci bis bi, doo tàqalikoo moom fii, doo tàqalikoo moom fépp. Boo ko saxee def, da nga dem ba yonent bi mooy méngoo tarbiya sa ruux. Assalaamu aleyka ak a woyof, waaye nag li lay xamal ne secret la ak a diis. Boo ko doon def 100 balaa xag nga sonn. Da nga dem ba mujj gi boo ci bëggee noppal nga koy def 20 par julli. Julli goo julli def ko 20, julli goo julli def ko 20, bu juróomi julli matee nga am 100. Ci secret tariqa bi la bokk, di leen ko jëfandikoo, jox naa leen ci ndigal lu wér. Yàllaa ko nuyoo woon yonent bi, faaw ngeen xam nag fan la jugee. Li tax sañoo wax asalaamu ala nabi comme ni ko yenn fuqahaa yi dof yi di waxee. Yow tànnal la Yàlla tànnoon. Yow Yàlla noonu la nuyoo woon yonent bi, yonent bi noonu la nuyoo woon boppam. Yow nga nekk fi di jéem a ut leneen. Loolu ba muy rañaan, sama borom yéegee ko fa ko soob, mu jéggi juróom-ñaari asamaan, ba mu yeggee ba sidratul muntaha la xelam daj lan la war a nuyoo borom bi. Buur bu ne am na nuñ koy nuyoo. Na ko xam ne ngay foon jëbi, na ko xam ne ngay foon tànk bi, na ko xam ne ngay mel ni kuy ruko, na ko xam ne ngay mel ni kuy sujjóot. Buur bu nekk rek ak nañ koy nuyoo.
Am na sëñ mi ngay nuyoo.
Mu xalaat moom xadara bu tedd bii, buur bu màgg bii nekk fi, ban nuyoo moo ci yell? Mu jël baat yu baatam yu foor yooyu, attahiyaatu yeeg salawaat yeeg tayibaat yëpp ne lillah.
Allahu akbar.
Kii moo fasaxa. Xeetu nuyoo yiñ xam ak yiñ xamul yëpp mooy attahiyaatu, salawaat xeetu julli yëpp, tayibaat xeetu baat yu teey yu rafet yu baax yëpp, mu ne lillah. Lu mu desalal Yàlla?
Taay nekk simple.
Ah déet, yi simple boo ko xamee nga xam ne simple. Li gën a diis ci lu ñuy def ci julli gannaaw jàng fatiha mooy taaya. Li gën a diis ci lu ñuy def ci julli gannaaw jàng fatiha mooy taaya. Lii la yonent bi wax ca xadara ba, nuyoo ko borom bi. Sama borom fay ko ne ko assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Foofu la loolu jugee. Jàmmi Yàlla yàlla na nekk ci yow ay bile yonentu ak yërmandeem ak barkeem. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yonent Yàlla Muhammad boole ñu ci ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Lu mu xam nag lu mu xam rek sédd nañu ci. Wa mimma razaqnahum yunfiquuna ji moo tax. Jàmmi Yàlla yàlla na sax ci ñun. Yàlla def na ko ba pare, moo tax bu ñaareel bi sax nga koy firee. Yàlla na saxit ci jaami Yàlla yu baax yi. Daal di ne teg Seydina Jibril te nee na fa mu doon waxee loolu, Jibril la nga waaf wow koŋ ni ab bant ndax toroxlul boromam. Jibril ak mbooloo malaaka ya fa nekk ñoom it yëkkati seen kàddu ne ñoo seede lii tey: ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan.
Ñoom it ñoo rotal loolu.
Waaw, ñoom ñoo rotal loolu. Boobu ci malaaka yi la jógee. Lii yaxu hadis la. Yow kon nii la Yàlla nuyoo yonent bi. Waaye yonent bi wàcc ba mu demee nag, Yàlla jox ko julli. Ci biir julli gi Yàlla ne ko nag version bii moom dugal ko ci biir julli gi mooy secret, parce que julli ca kaw lañ ko jëlee, taaya ca kaw. Dee ko kassee julli gi, rukuu, sujjóot, jàng fatiha, jàng saar, sabbal, def yooyu yëpp, nga jël lu garaaw lii, lu secret yi nga xam ne kenn mënut laa wax lim làmboo, tëjee ko julli gi.
Est-ce que lii ñëpp war nañu ko xam.
Cheikh Tidiane mi nga xam ne nag moom lu ne la ca gën la ko Rasulullahi di xamal, mu ne secret bi mu ngi ci li Yàlla wax. Li Yàlla wax.
Li Yàlla wax, wallaay li
Attahiyaatu, attayibaat, asalawaat, ku ko wax?
D'accord nag moom.
Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, akramul xalq. Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna, ku ko wax? Malaaka yi. Asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ku ko wax? Jaama bi Yàlla bi. Waaye Yàlla lu mu wax moom?
Wallaay
Ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ne secret bi foofu la nekk.
Est-ce que
Boo ñëwee ci fatiha mooy tolloog iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Mu ne jëlal assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, di ko jàng 100 yoon bis bu ne. Ci azkaru tariqa bi la bokk, ci nawaafili. Soo koy def sa ruux ak ruuxu yonent bi duñ tàqalikoo ci dunya, du wut ci àllaaxira. Soo ko saxoo def, yonent bi dana méngoo yar sa ruuxu.
Allahu akbar, allahu akbar. Est-ce que
Xam nga ne loolu dara la de.
De wallahi lazi, wallahi.
Boo jàppee ne waa ji nekkatu fi,
Lii simple de.
jàppee ne waa ji yow ah.
Li wax léegi dama siy jàngee ne julli ci yonent bi foor na.
Loolu amul lu mel ni moom.
Ndax ñun boo seetloo ñun julliñu ci yonent bi, Yàlla lay wax.
Yàlla ngay wax mu loolu tax nag fi ñu toll nii conneries yi ngay def nii ñu naan bu ëllëgee xaq ya nga amee loon di ñu jël fii fay fii, salaatu ala nabi kenn du ko laal parce que moomoo ko yow, Yàlla jëfi Yàlla. Sa salaatu ala nabi duñ ko jël fayee ko kenn. Loo am nag lu dul salaatu ala nabi, bis penc boo amee xaq yuñ lay topp mën nañ koo nangu ci yow jox ko keneen, mbaa ñu jël ay bàkkaaram sëfal la ba mu des salaatu ala nabi. Loo jaamoo Yàlla yi lu mu doon danañ seet bu ci ngistal amee deesu ko nangu ndax shirku xafi la ba mu des salaatu ala nabi. Kooku amul ngistal, nga laab ak nga ñàkk a laab, nga nekk ak janaaba nga ñàkk am janaaba, ngay nelaw ak ngay yeewu, noo ko waxee nangu nañ ko, foo ko waxee nangu nañ ko. Yonentoo ne Yàlla nee na képp ku julli ci man benn yoon, keroog bi Seydina Jibril ñëwee fekk yonent bi bégalee ko lool, ne ko Yàlla nee na ku julli ci yow benn yoon mu julli ci yow fukki yoon, mu julli ci kooku fukki yoon. Yonent bi xam doolee wax ji moo tax dafa rot sujjóot. Keroog la njëkk a def sajdatu shukri. Ñu wax la loola kontaan loo nga am nouvelle bu la neex rek nga rot sujjóotal Yàlla sant ko. Keroog la ko yonent bi njëkk a def. Ba Jibril ñëwee ne ko sa borom nee na ku julli ci yow benn yoon moom Yàlla dana julli ci kooku fukki yoon. Yonent bi li tax loolu dafa xam ne kon xeetam yi sowee nañ, puisque benn julli Yàlla boo ko xasee am, waxuma fukk de, benn ba Yàlla dalee bind mbindeef ba fa àdduna tukkee buñ doon réglé julli googu tiyaabaam nu mu toll mënuñ koo jeexal. Benn bi rek, waxuma la ak fukk, waxuma la ak téeméer, waxuma la ak junni. Yu mel nii moo tax malaaka yi ñi dem safara, malaaka yi di leen fekk naa leen maa salakakum fii saqar, yéen li ngeen doon xoole ba dugg safara, yéen dugg safara ni mu jëfee, dugg aljana ni mu yombee, yéen benn salaatu ala nabi nga dem aljana, benn laa ilaha illallah nga dem aljana, yéen lu ngeen xullee ba dugg safara? Ñu ne lam naku minal musallina, daawuñ julli, waxul salaatul mafruuda de, daawuñ julli rek, daawuñ def salaatu ala nabi, daawuñ julli suñ julli yu juróom, daawuñ julli. Walam naku nut'imu miskin, daawuñ sédd ci li ñu Yàlla sédd, kunna naxuudu ma'al xaa'idin, ci ay caaxaan dong lañ nekkoon. Xataa nu wa kunnaa nukaddibu bi yawmi diin, buñ ñu ne woon bis bi dana xam ñu weddi ko, xataa ataanal yaqin, ba bis bi yegsi nag. Léegi nag fa maa tanfa'uhum, yonentu beeg li muy mën a ramm du leen ramm. Lu tax? Daawuñ julli ci moom. Waaye képp ku daan julli ci yonentu bi, rammug yonentu bi du la bàyyi lu dul mu dugal aljana, donte benn yoon nga ko mos a def, benn yoon. Ku Yàlla nammut ci yow nga mos aljana, du la mos a xiir ci sa dund bi nga julli ci yonent bi donte benn yoon la. Salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaw, lu tax yonent bi di julli ci boppam? Ngeen xam ne kon affaire bi leneen la, maanaam ñun ñooy julli ci yonent bi. Mais yow est-ce que loolu xel war na ko nag? Waaju xëy di nuyu boppam rek, salaamaaleykum sëñ Bass, maa ngi lay nuyu. Sëñ Bass di xëy nuyu boppam, dañ naan dafa dof. Mais lu tax yonent bi bàyyiwul ñu julli gi ñun kese ñu julli ci moom, mais moom sax day julli ci boppam? Ah, ngeen xam ne affaire bi leneen la. Moom bu bàyyi woon julli ci boppam ñu raw ko. Moom bu bàyyi woon julli ci boppam ay kon ñu raw ko. Kon danañ xam lu mu amut ci lu baax ak lu mu mën a xam. Julli gi ñuy julli ci moom Yàlla ñu ko nangul mooy ëpp loolu. Ñoo tax mënoon seen yonent bi moom mu wane ko nag ba mu ne fàng day julli ci boppam ngay dégg. Waaw, di nuyu boppam, assalaamu alayka ayyuhan nabi, dafa nekk sax naan assalaamu alayya. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Waaw, saxoo leen ko di ko def. Waaw, yiwu àdduna ak àllaaxira mu ngi ci saxoo julli ci yonent Yàlla Muhammad. Saxoo julli ci yonent bi mooy jëmmi jublu ko. Jublu googu ngeen dégg Yàlla di wax ci alquran ne buñ ko jubloo yonent bi ak lu tooñ yi rëy rëy, lu bàkkaar yi bari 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 bari, bu ñuy tuub yonent bi wax Yàlla mu jéggal ñu ko, te dañu koy jéggal. Jublu googu dara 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 gënul cee wér, gënul cee dëggu kasratu salaati alayhi, baril di julli ci moom. Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. Nga foog ne dikk gi mooy nga jël fii sa vol dem ba ci xabru yonent bi sukk ne ko ñëw naa de, saa yoo ne allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, dikk nga ci moom, ndax boo koy wax teew na. Loolu tax ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil akwaan, allahumma salli ala sayyidil akwaan, allahumma salli ala sayyidil akwaan.
Maa ko dégg mu ciy wax, dafa waxtaan bu rëy fan.
Laa ilaaha, loolu xaqiqa la.
Ahmad Jabir al-Baghdadi.
Loolu xaqiqa la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil akwaan. Am na ñoo xam ne siixa bi noonu lañ koy, am na ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidil akwaan Muhammadin al xaadiri inda kulli man salla alayhi fi kulli zamanin wa makanin. Foo koy tuddee rek, fooy jullee ci moom rek mu ngi teew. Bi ci dàq nag mooy dalay fay. Moom moo wax ci xadis bi wér na, képp ku ma nuyu Ak foo mën a nekk ci adduna bi, Yàlla tawkil na malaayika bu ma ko jotalal. Yàlla dogal na it fuñ ma nuyoo ci adduna bi ak fu mu danañ ma delloowaat sama ruuxu ma fay ko. Ma ne ko yonent bi dekkee dootu deeti, ndax amul benn instant, benn instant buñ dul julli ci moom di ko nuyu.
Amul benn seconde.
Bu loolu saxee ne ku ko nuyu mu fay la, moom ci fay rek lay dëkk moom, te du ko yàqal tudd Yàlla nag. Allahu akbar. Du ko yàqal gindi mbindi fi fu Iblis jaar yàq, mu jaar fa defar.
Parce que c'est normal mu am doole boobu.
Ah, jeex na, bu ko amul ku koy am.
Salli ala sajidin xablal wara.
Xam nga nit ñi fokk ñuy comprendre que ne yonent bi mënuñoo wax ba mu doon nit ñi nit ñi. Maanaam li ko uteeg nit ñi moo fi ñu toll nii, gis nga yi ma leen wax nii, xam naa du ngeen ci di xalaat, waaye bu ngeen ci doon xalaat loolu, bu ko nit kese kese defoon dañ koy ree. Toog di julli ci sa bopp.
Basharun laa kal bashar.
Akal bashar. Léegi nag kaay ma wax la, Yàlla bala koo kenn sant daa sant boppam. Hamida nafsahu qabla an yahmadahu hamid. Yonent bi balaa kenn julli ci moom ba Yàlla wéyee, moom daa julli ci boppam. Xoolal secret bi yëpp nag ci ñaar yooyu la nekk: sant Yàlla, julli ci yonent bi. Te julli ci yonent bi mooy dëgg dëgg sant Yàlla. Moo tax gis nga suñu kilifa yi mënuñ leen a fay. Ñii niñ fexee ba salaatu ala nabi ñu safal ko ci suñ deret ji, saf sap sap sap. Nee naa seytaane bu dee ba tey mu ngi daw ci deret yi dana xat, ndax salaat dana xat lool, ndax croisement salaatu ala nabi yi, croisement salaatu ala nabi yi korosante ak moom. Ah, loolu yonent bi la ko wax, mooy ñaanal leen rek, sag ñaan da leen di dalal. Bu ñu jullee ci moom mu julli ci ñun, suñ aajo faju. Kon kay wasalli alayhi inna salawataka sakanun lahum. Bu ñu jullee ci moom, sama borom julli ci ñun. Yonent bi nag fay ñu nuyoo yiñ ko nuyoo mooy ñaanal ñu Yàlla. Yow boo ne asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, loolu lu muy firi mooy jàmmi Yàlla, musalam ak muccalam, salaamu ak lim làmboo yëpp, Yàlla na sax ci yow yonent bi. Am na ko ba pare bala nga koo ñaan di may déglul. Yonent bi ne la wa alayka salaam ayyuhal abd wala yaa fulaan, tudd sa tur, day tudd sa tur yi, moom moo ko wax. Ndax nee na malaaka bi koy indil affaire bi da koy tuddal sa tur, tuddal ko turu ndeyam ak ba sa turu ndey ak sa baay, diw doomi diw ak diw. Moo tax ma ne li ñuy baaxee ñaari waajur la ca gën a foor mooy salaatu ala nabi. Fexe bañ tudd sa turu papa ak sa yaay ca kanam yonent bi, loolu dara dàqu. Léegi nag li tax mu loolu mu mën a nekk, yow boo jullee ci moom ramm nga sa bopp, ramm nga sa ñaari waajur, ndax fexe nga bañ tudd seen tur ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag yonent bi dalay fay ne la assalaamu alayka. Moom ba mu waxee ne jàmm Yàlla Yàlla nekk ci yow, kan moo mën a dox digganteeg Yàlla nangu loolu? Maanaam xam nga am na ñoo xam ne ñun buñ ko settantaloon rek dañuy daal di muus ci saasi, te buñ muusee rek xam Yàlla. Kan nga gën a wóolu ci nitu Yàlla yi? Yow. Waaw, Seydi Ahmad Tidiane mu ñaanal la benn ñaan, ñaata milliard la la jaral? Bu la neexee bis bu ne yonent bi ñaanal la 100 yoon.
Bu ma jàng, bu ma taayee rek.
Boo ne asalaamu alayka, yow li nga koy ñaanal moom am na ko pare, moom danaan la wa alayka salaam. Loolu kan moo mën a dox diggante ñaan googu ak nangu ga?
Kon dama koy nuyu, kon li ma ko daan nuyu sax day tax dana xam ndax lu mu ne waxuma la julli may faral ma julli ay naafila rek naa ci lu mu ne nga demee ci ay.
Waaw kay, léegi nag imagine toi yow nga am yaqin ne bis bu ne yonent bi ñaanal na la 100 yoon. Koo xam ne bis bu ne yonent bi ñaanal ko 100 yoon, kooku man lu kooku mën naa def lu dul texe. Waaye waxuma texe, waaye kooku ca gaa yi Yàlla yi lay bokk far force. Bis bi ne yonent bi ne la assalaamu aleyka, boo ko bëggee dee ko wax yow, boo koy wax rek mu delloo la ko. Nee na doo ma ëpp ngor mukk. Nee na ku ma ku julli ci man, Yàlla julli ci yow. Boo defee benn, Yàlla def fukk, nga def fukk, Yàlla def 100, nga def 100, Yàlla def 1000.
Waaye nuyu moom foo ma ko defee ma fay la, maa lay fayal sama bopp. Seetal loolu. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. 100 yoon lañ koy jàng par bis.
Ak fay nuyoo nu mu neexee.
Ak jeex na.
Wala boo xam nga romb nit ne ko fay ko.
Ah déet, bala xam nga ba nuyoo fay nuyoo bana neex, nuyoo boo nuyu sa soppi mu fay la ko.
Wallaay ndeysaan.
Bala nga koo xam ngay woo sa waa ji namm ko di ko war ak mu talaa jël. Seet
Ndeysaan.
ah ashuru
Ousmane.
non, loolu dafa leer. Léeg-léeg benn boy bu tekkiwul dara, ab xale bu jigéen lay doon wala benn waaye nii rek dalay romb nuyu la benn nuyu rek, yow nuyu bi da ngay def mu tëdd sa mbàjj gi di ko xalaat, nuyu bi di neex sa xol bi nim la nuyoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wala nga nuyu ko mu fay la rek, yow pour yow moom maanaam tey yegg nga fa nga war a yegg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fay nuyoo dafa am doole. Waaye ma ne nuyu yonent bi moom boobu bal kan moo mën a dox sa digganteeg moom?
Est-ce que
Wala Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dimbale nañu, nee na bu leen di yem ci 100 yi ci taaya yi, bu leen di yem ci juróom yi ci taaya par bis, waaye dee leen ko def 100 yoon par bis yu bokk ak taaya. Boo ko mënee def 100 ensonné ci bis bi ba mat baax na, waaye diis na nag. Su fekkente ne mënoo koo def 100, ndax moom da nga koy jàng ci teewlu, moo tax ngay teewlu ne ki ngay nuyu mu ngi janoog yow, boo ko gisee boo ko gisul mu ngi fi ba muy 100. Su loolu diisee ba diis nag, man nga di def 20 saa yooyu jullee. Assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayka ayyuha. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da ko daan def de, du luñ lay digal gannaaw, moom moo ko daan def, daan ko dénk ay taalibeem ñu di ko def.
Chérif radiyallahu ta'ala.
Ci awraadu tariqa bi la bokk, bokkut nag ci lawaazim yi. Waaw, bii ci warut la bokk, mooy nawaafil yi. Yooyu nag xaas yee ko moom.
Est-ce que
Waaw, buur boo gis, patron boo gis, am na foo xam ne accueil kaay la pour public bi yëpp, mais am na foofu moom salon boo xam ne xam nga salon d'honneur lañ koy wala nangam, VIP yi ñoo fi. Boo buggee boo mustaqar wa muqaam, ku ne da koy am de. Fu ne la aljana sax am na mustaqar ak muqaam. Maanaam anga boo demee aéroport am na hangar bu yaatu boo xam ne fa la am yi di dajee, waaye am na foo xam ne da ngay ñëw ñu teg la ci fauteuil bu ne xeli la café sax boo bëggee joxaale antana bu vol bi waree décoller foofu la xaasi nekk.
Yaa njëkk a dugg.
Fokkal yi sax seen public am na géttu bëy ak VIP.
Amul werante VIP.
Gétt bay mooy fay entrée 3000 entrée mu ngi.
Waaw kay, ki naan la man ci farata yi rek laa yem, man ci laazim rek, waaw mu ngi ci am yi.
Ndeysaan.
Buggee bokk ci xaas yi nag ngay def xaas yi.
Est-ce que barakallah.
Waaw, foofu rek la nitu Yàlla yi rawee ñi ci des. Xam nga Yàlla bi muy wax wala qad karam naa bani aadama, kay kuy doomu aadama dugg nga ci teraanga ji, waaye dëgg-dëgg teraanga ji kay jullit ñee ko moom. Leer na wala déet? Dëgg-dëgg teraanga ji ku ne xam ne ne jullit ñee ko moom, waaye ci biir jullit ñi ku ne xam ne ne teraanga ji ah gaa yi Yàlla yee ko moom, ñoo ko xaasoo, ñoom la ñuy jox ay karamaat, ñoom ñoo moom lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira, muy seen karama.
Est-ce que
Lu tax ñu am lool? Fi jullit ñi teg Yàlla, yéeféer yi teguñ ko fa. Moo tax jullit ñi xaasoo karama gi. Nitu Yàlla yi fa leen Yàlla toll ak lam leen jaral ak fañ ko teg, yow nitu simple gi tegoo ko fa, tollut la fa, jaralul la ko.
wallaahi
Ñu xaasoo karama gi. Yow it boo fexee ba nitu Yàlla yi nga teg leen fa leen Yàlla teg, ñu jaral leen lañ la war a jaral, nga mel ci ñoom na nga mel ci ñoom, ñu séddale ci karama gi. Xam nga lu ci jiitu, yéegee la fañ nekk, nga mos lañ mos. Duñ la may jënde, dañ lay yóbbu nga nappal, jàngal la napp gi.
Jàngal la def, jàngal la lépp.
Moo tax ñoom ñooy bunt bi, ñoom la Yàlla yoor, ñu nekk buum yi ci mbindeef yi, boo ci ngoyee rek yegg ci Yàlla.
wallahi almutadalli min al ard.
Ñoom la de, ñoom la de. Waaw, ka ca ëpp doole nag buumam gën caa dëgër, bal buum yi ci des yëpp ci buumam gi lañ ko takk xaqiqatan, mooy Mawlana Ahmad Tidiane.
Chérif radiyallahu ta'ala anhu.
Moo tax ko lim la yoor ba nga jàpp ci, la ilaha illallah, na àdduna di tukki di feeñaat di tukkiwaat bu mu tax nga bokk, ngoyal rek mu dëgër.
Est-ce que
Waaw, mustamsikuuna bi hablin.
Ndeysaan, est-ce que
Acca, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Damay bañ li ma leen di tere ma def ko, moo tax xóotuma ci wax leen li ci nekk ci ay ngëneel. Ma bañ topp ngëneel yooyu nekk seen xel ba ngeen fàttali cosaanu mbir mi, te cosaanu mbir mi moom mooy taqale la ak Rasulullah, du ngeen teqali ko. Waaye li ci nekk ci sottiku wërsëg, li ci nekk ci barkeel barab buñ koy jàngee, li ci nekk ci luy sabab ci nit ak wérug yaram, li ci nekk ci luy sabab ci nit ngirteem, maanaam ak njuróom daal di barke, kenn mënu la ko wax ba jeexal ko. Waaye daal yow doy na la ci feeg yaa ngi koy def, doo teqalikoo Rasulullah. Te boo teqalikoo Rasulullah te lépp baax nag. Waaw, ku teqalikoo wut ak yonent bi, sa lépp day baax, sa lépp, sa lépp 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 day baax.
Kon nekk am na ay buña.
Waaw, waaye nag
Buña bu mag bi am na ay buña.
waaw, am na lu ci nekk, am na lu ci nekk ci wërsëg, am na lu ci nekk,
Fii ba fii.
Min ad-dunya wa ma fiha.
Wallaay ndeysaan.
am na lu ci nekk ci wërsëg. Waaw, te boo ko jàngee xam ko, bés bi nga def ko 100 yoon, ci ñi ñuy wax soxla ngay bokk, waaye doo bokk ci ñiy wër di waxi soxla de. Loolu lu ndaw a ndaw a ndaw, lu tuuti tuuti la ci.
Est-ce que
Asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Soo ko waxee mu wax la ko. Jàmm ji nag lim laaj yëpp Yàlla da la koy jox. Xaalis ci jàmm ji la bokk di, ci la bokk di, xaalis ci jàmm ji la bokk ji, ah, jubóog say waa kër ci jàmm ji la bokk di, jubóog say mbokk ci jàmm ji la bokk di, ah,
Sang bi, li ma lay wax ba du set.
mucc ci pexe noon yi ci jàmm ji la bokk di.
Mooy yii nii nga ñuy waxal nii rek mooy tax ñu bàyyi perte yëpp.
Salaamatu kay da Salaamatu kay da dugal
Ah kay.
Joxoon nañu benn secret ci salaatu fatiha. Da nga ñëwoon semaine bu nekk da nga ko jàng, man semaine bi bu fekkee am na lu ma koy tëbal benn fan wala ñaar.
Allah mooy juróomi Muhammadu yi.
Waaye ba ma ko commencé premier, deuxième, gis naa ci yokkute bu rëy.
Allahu akbar.
ah.
Ah
Waaw, man mi ci laa bokk.
ah
Man mi de ci rek ci laa bokk.
ah waaw, sirul hidaya.
Hidaaya. Ba yow sax ay muy wàcc naa ko def.
Ah ah ci sax leen ci rek xool.
Muy wàcc wax dëgg
Xam nga Seydina Muhammad, xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am juróomi martaba ci salaatul fatih.
Ibrahima boole wala moom.
Juróomi martaba yooyu mooy juróomi turam yi, tolloog juróomi tur Yàlla yi nekk ci fatiha. Ci fatiha danga naan allahu, ne arrahmanu, ne arrahim, ne rabbu, ne maliku wala maliku, juróomi tur yi mat. Ci salaatul fatihi danga naan Muhammadu, ne alfatih, ne alxaatim, ne nasir, ne haadi, muy juróomi maratib. Martaba bu ne am na lum jagoo, waaye waxuñ loolu dafa feeñ. La nëbbu nag ci juróomi maratib yi mooy martaba muhammadiya dafa répété wu ci salaatu fatih ba muy juróomi yoon, ñu feeñal benn bi, nëbbu ñeent yi ci des. Mooy baatu Muhammad benn yoon nga koy fekk ci salaatu fatih, ñeent yi ci des yëpp maanaam fi nga naan alfatixi li ma ughliq, xam nga lan moo fa nekkoon? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, benn ngi noonu, Muhammad alfatixi, Muhammad alxaatimi, Muhammadul nasir, Muhammadul haadi, Muhammadul fatih, Muhammadul xaatim, Muhammadul nasir, Muhammadul haadi ak Muhammad ji jiitu woon, muy juróom.
Subhanallah.
Ñu nëbbu ñeent ye feeñal benn bi, waaye nag bañ ko nëbbee génnut salaatu fatihi. Xaraf yi composé Muhammad xaala ak miim ak daal. Boo dalee ci salaatu fatihi nga bind ko fa mu commencé ba fa mu jeex, nga dalee ci alif ga ba ca miim gu mujj ga, nga kontu xaa yi fi ñëw ak miim yi fi ñëw ak daal yi fa ñëw, nga composé ci Muhammad, juróomi Muhammadu ngay am.
Allah ci salaatul fatiha.
Boo dalee fa salaatu fatihi commencé ba fi mu jeexee, nga kontu xaa ak miim ak daal yi fi ñëw, nga génne leen teg leen abara, composé ci ay Muhammad, juróomi Muhammad ngay am. Juróomi Muhammad ngay am mu jeex.
Allahu akbar. Est-ce que
Léegi maratib yi juróom yooyu la. Yooyu nag yi ñuy wax aljawahir alxams, yi ñuy wax xadaraat alxams, yëpp ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dugg foofu. Li ci cëru xaqatu Muhammad yi yëpp dafa nekk foofu. Moo tax salaatu faatiha kenn mënta xam lu mu doon. Waaw, yim dëxëñ dëxëñ yooyu moo tax mujj gi rek mu ne xaqa qadri yi pare ci, parce que yooyu yëpp sëñ bi xaju ci ay den, xaqa qadri yi rek pare ci. Waaw, xaqa qadri yi rek pare ci.
Est-ce que
Waaw, wa miqdaarihi nag ñëw doggali ko. Moo tax lu muy gàtt gàtt, maqaamam xaqiqa al muhammadiya mu ngi ci, xaqiqa al ahmadiya mu ngi ci, à travers xaqa qadrihi wa miqdaarihi. Léegi nag juróomi muhammadu yooyu, benn bi ñu feeñal ak ñeent yiñ nëbbu ngay déchiffrer, nga xool ko. 92 fois 5 ngay def, looy am? Lim boobu nag ngay jàng ci salaatul fatih. Boo ko mënee lum néew néew ci semaine bi nga def ko benn yoon, doo teqalikoo njub ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te njub googu lépp a ngi ci.
Bees la.
Boo ko mënee def bis bu ne ba ay lum néew néew daal semaine bi moom, jaayante ko yonent bi, jox ko hadiya. Ma ne doo teqalikoo ak njub ak yonent bi ba ilaa yawmi diin.
Isne bi da nga koy message si ñu ko fekkee wutoon.
Ci salaatul fatih nga koy jàng, mooy doon juróomi Muhammad yi. Waaw, mooy doon juróom, mooy jàpp yéen ñëpp dégg ngeen ko kay, mu ngi noonu. Def leen ko ngeen xool, doo teqalikoo ak njub ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu lépp a ngi ci biiram, lépp a ngi ci biiram. Ki gën a ki yées laa wax, ki jàpp ne moom yegg na ci fa mbon terre à terre, buñ la ko andiloon nga di ko tarbiyee, di ko jox dog boobu mu di ko def par bis, da nga dem ba mu gën laa jub yow. Doo teqalikoo ak njub ak yonent Yàlla Muhammad. Waaw, 460 la, 160 la. Dee leen ko jàng. Waaw, yëf yaa ngoog, salaatu ala nabi, li ngay wut yëpp a ngi fa, li ngay wut yëpp a ngi fa, li ngay wut yëpp a ngi fa.
Ba sonn nag.
Waaw.
Ma ne da nga wër ba sonn.
Wallahi, wallahi.
Lu ne da nga ko si boo dellu si salaatu ala nabi nga xam ne yaa ngi doon yàq temps bu bëri.
Waaye Benn waaye nee na li ma xamal ne mooy secret bi, yow tur wuñ la mën a jox, dog buñ la mën a jox, salaatu ala nabi moo koy ubbi, moo koy tëjaat. Mu ne kon ndekete sa maanaam lim bañ la jox salaatu ala nabi ne la ubbi ko tëjee ko, loolu rek mooy secret bi. Li ci des yëpp ay juhudaat, ay barkeelu la.
Ay échauffement la rek.
Waaye secret bi yëpp loolu la, ndax loo zikar lu mën a doon boo ko fa tegoon, bu ci salaatu ala nabi àndu du dem fenn. Julli yi ngay julli, boo ne julli ba ne këpp sëlmal te julli ci yonent bi, du dem fenn, du dem fenn. Sallu ala Muhammad wa ali bayti sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli hin.